Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen di plaider ay Farba Ngom ak yooyu, dama leen di laaj fan ngeen teg plaider gi, maanaam yéen nan ngeen di kaasale ay sàcc.
Naby Vision.
Farba Ngom avant 2012 ci mikaayu Eumeu Sène la doon toog. Eumeu Sène ba léegi am nay million mais du milliardaire. Avant 2012 Farba Ngom ci mikaay la doon toog. Yéen xam ngeen ne Farba Ngom ñun Sénégalais yëpp kenn ku nekk mën na laa jox sukkaru koor. 442 milliards la teg ci taabal ji ngir bañ a tëdd kaso. Waxuñu teg nañ loxo alalam ñëpp de, 442 milliards. Mais man damay laaj mooy ba léegi yéen ñi bañ Sonko ak di ko mere ak naan li mu wax du dëgg ak nangam, yéen a ngi insisté ba léegi wala? Sénégalais yi tee nga ne yow ñu defar sunu réew mi te dooleel Sonko. Man de feeg maa ngi dund ak programme bii ma Pastef fan feeg jugun ci sama carte moom ñoo ko yilif, saa bu nu wootee ma jox leen ko. Ndax xam naa ne daal am réew du man nit ñi ñoom dëgg la ñëpp di laaj te koo ci teg mu mere la. Adduna bi ñëpp dëgg lañ bëgg te koo wax dëgg mbaa nga teg ko ci dëgg mu mere la. Farba Ngom génne 442 milliards ñu koy toppee ak prix de ay milliards yu dul jeex, mu ne moom pour bañ a tëdd rek teg na loolu ci taabal ji. Am ñu génn naan Sonko lii Sonko laa. Sonko Sénégal yëpp ko yoreel njukkal. Man de damaa bëgg ñëpp ni ko jërëjëf Seydina Ousmane Sonko mu sellam, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Kii daa ñëw pour sauver Sénégal. Yàlla xam ne ne gis ngeen pion bii buñ ci jàpp du amee ji, ndax ñi pare pour faagaagal ko da. Waaye nag ku mucc ci Macky Sall ak i pexeem ak ñi fi jiitu woon, wax dëgg yàlla Antoine Diome, ñoom ñëpp nga mucc ñoom ak seen pexe, yàlla faral na la. Sonko yàlla na la yàlla sàmm, yàlla boo réer ak Diomaye. Léegi nag Mafal yaay Farba Ngom, Farba mooy Mafal, yéen ñaar ñëpp da ngeen yore bor, fay leen bor, atte bor fay. Mafal sax est-ce que Farba Ngom yilifu la? Ndax yow loo bëgg a lekk ñu teg ci loxo. Farba Ngom nag moom dañ ñu ko kay tëdd, mu ne bala maa tëdd nangu na maa joxe 442 milliards. Kooruk jàmm. Waaye daal Farba Ngom mën naa jox ñëpp sukkaru koor, ndekete jubut jubluwut. Képp ko kaasalet nag yoon la ñu teg la bant, dañ laa war a bantal de. Farba Ngom 442 milliards, yaa xam ngeen ay milliards ci bañ a tëdd kaso. Kaso nag neexut. Ay chambre 10 chambre 9 ni ko gars yi di waxee, dof nday saxarab na ko. Moo tax yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye Sonko fi nga teg sa tànk foofu la. Kon 1000 milliards yi weddiwu leen ko. Fa tabarakallahu sama xol.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Message bi nag maa ngi ko jëmee ci sama lenn ci sama mbokki sëñ daara yi nga xam ne dañoo nekk biir Touba. Ma gis ñu def benn vidéo, nee na dañuy taxaw jàng alxuraan defal ko Tahirou Sarr ngir yàlla musal ko ci lépp luy ndog ak ñi nga xam ne dañoo def ay pexe ngir bëgg ko dugal kaso. Loolu lañ wax. Yéen war ngeen a am toll na biir Touba, ngeen ne yéen a ngi biir Touba di défendre sàcc ba toll na Tahirou Sarr.
Naby Vision.
Yoon jàpp ko muy ab sàcc, ngeen ne yéen dañ koy défendre. Da ci am loo xam ne boo ko xamagul day dagan, waaye boo ko xasee xam day arab. Tahirou Sarr alal ji mu leen di jox xam ngeen ne alal ju araam la, dara lewu ci. Ah, te yéen ngeen taxaw di défendre loo xam ne lu garaaw la. Sëñ Touba wax ay waxam ngeen bëgg koo tegg, day man sëñ Touba daa waxoon ay waxam ngeen bëgg koo tegg. Yéen sëñ daara yooyu ñu nekk biir Touba yi, lenn sëñ daara yi laa bëggoon ñu baal ma, lenn sëñ daara yooyu def communication bi ñoo tax may wax. Wa maskani sallim minal fujaar, sëñ Touba waxoon sama dëkk bi yow yàlla nag ma ko musalal ba ci kàccoor bokk, bu fi ay kàccoor nekk, buñ fi far ab kàccoor, buñ fi làq ab kàccoor. Yéen ngeen taxaw défendre ci biir xolob Touba, ngeen fi défendre ab kàccoor. Waxi sëñ Touba ngeen bëgg a dàq. Beneen bi sëñ Touba waxoon waxe bi am solo mooy sama dëkk bi mbon, kàccoor, yàq, lëj-lëj ak lëjël, ku tibb alal di sànni di jële ci alal ju léwul di dugal ci dëkk bi. Sëñ bi nee na na nga ma musal, aaral ma dëkk ba loolu na ci mucc. Sëñ Touba ko waxoon di ku ko fi def rek da ngaa weddi waxi sëñ bi nekk ci sa bopp. Waj'al xarimaha xariman amina wa kun bi xifdiha kafiran damina. Wax ju leer la. Yéen ngeen taxaw da ngeen defaan ab saay-saay boo xam ne alal ju mu leen di jox dong tax na ngeen maanaam mën a taxaw di wax lii ngeen di wax. Ah, loolu dafa garaaw. Foofu danaa fi taxaw la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne unzur axaaka zaliman aw mazluman. Non, dégguñu xadis bi de. Dafa am ñaar yoo xam ne mën naa leeral ci xadis bi, mën naa ràññee. Mooy am nattu, jullit day dab am nattu, léeg-léeg nattu da koy dab. Jullit bu dab am nattu nag ak jullit bu nattu dab du benn. Jullit boo xam ne nattu da koo dab, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi ne nañ ko xettali. Ndax jullit ab nattu mën na koo dab ñu tooñ ko, da nga ko war a xettali. Ab jullit nattu mën na koo dab mu tooñaa, mu tooñaa, mu tooñee, nee na boobaa na nga ko xettali.
Naby Vision.
Waaye jullit bu dox nag jëm ci nattu mu xam ne lim nattu la fa mu ko jëmee baaxut, Yonent bi waxul nga xettali kooku de. Ndax ab jullit bu dee maanaam jabari jàmbur mën naa dem ci jabari jàmbur njaaloo moom, jël alali askan, rey ay nit, jël seen alal, fekk alal joo xam ne ñëpp ko bokk mu man koo sàcc ba pare di fen di wuruj. Booba jullit lu jullit xaqan, du jullit bu dëgg, du jullit bu dëggal. Mais Tahirou Sarr li mu def lan la? Alali jàmbur, alali askan nga dajale ko ni ko furaas. Léegi dinaa ñëw ci loo xam ne bëgg naa cee ñëw tuuti. Comme yéen ay jàngalekat ngeen, seen daara ngeen, diglu leen ma indi leen lu am solo ci wàllum njàng fii Sénégal. École pour nga tabaxee benn école Sénégal, benn classe Sénégal, pour nga tabax benn classe bu ñuy jàng, moo xam daara alquran la wala école arabe wala lu mën a doon, benn école classe bu baax Benn classe 7 millions lañ koy tabaxee fii ci réewum Sénégal. Te Sénégal gii ñu nekk di Sénégal am na lu ñu tuddee abri provisoire. Abri provisoire mooy classe yoo xam ne ci boo lycée Sénégal yépp boo fa demee dafay am, wala boog li ëpp ci lycée Sénégal yi am na fa lycée yoo xam ne boo fa demee da nga fay fekk ay mbaar, xale yi ci ay mbaar la ñuy jànge wala ñuy jànge ci ay crinting. 7000 abri provisoire yooyu lépp lépp boo ko bëggoon a tabax daf lay jox 45 milliards nga koy war a tabaxee. 45 milliards moo lay may promettre pour nga mën a tabax loolu. Am na leneen lu am solo. Sénégal jamono bi ma wax yéen am nañu problème mu 4000 abri provisoire yoo xam ne am nañ ko ci problème mu classe yoo xam ne des na ba léegi fii may wax yéen te kenn defagu fa dara muy fii Sénégal fii. Léegi 4000 yooyu bu delluwaatee ca la nga jotoon li ñu jotoon tabax ci jamonoy Macky Sall day wéy daf lay jox 7000 classes abri provisoire. Léegi Sénégal léegi pour nga mën a tabax 7000 abri provisoire faaw nga génne maanaam 4000 yee 4000 yi ma njëkk a wax léegi su delluwaatee ca la njëkkoon tabax dafay nekkaat maanaam nombre bi ma waxoon mooy 7000 yi ma waxoon. Léegi 7000 abri provisoire soo ko bëggee tabax il faut nga génne 280 milliards, 280 milliards maanaam 200 milliards yu teg 80 milliards
Naby Vision.
pour mën a tabax maanaam 700 classe yu normal. Mbokk yi digg leen bu baax li ma leen wax, noté leen. Waaw, soo bëggoon a tabax maanaam Sénégal ñaata département moo fi? 45 département moo fi, 49 45 département yi. Département bu ne mën nga faa dem nga tabax fa ñetti lycée. Département bu ne demal nga tabax fa ñetti lycée. Xam nga benn lycée bu ne 500 millions, département bu ne nga tabax fa ñett. Xam nga lu may jox? 67 milliards virgule 5 milliards lay jox. 67 milliards virgule 500 milliards la lay jox, virgule 5 milliards, 67,5 milliards la lay jox. Loolu lépp boo ko dajalee, billahi lasi laa ilaha illa huwa, li Tahirou Sarr sàcc ko 400 milliards matu ko. Ngeen bëgg a taxaw ni ngeen jàng ñi alxuraan, alxuraan ji teg ko fan? Ngeen jàng alxuraan ji teg ko fan? Ci tappale akum jubali. Mais arrête waaye si Tahirou Sarr nee na bi ñu ko jàppee mën naa teg 442 milliards ci taabal ji.
Mais yàlla man dafa am lu ma jaaxal tuuti. Ñoom dañoo waroon a ñëw ne décortiquer ne Farba sàccul wala jëlul alal réew mi wala nangam ak nangam. Te koo ci dégg muy mbaw di yuuxu di wax da nga naan bu jàppee nit ki rey ko. Te ñoo ngi noonu jàpp Farba yóbbu ko ci kaso bi. Fii ngeen waxoon ne Farba kenn du ko laal, kenn du lever immunité parlementaire am. Du ngeen ruus, amu leen gàcce, ngeen toog ci ay panel ñëpp di leen dégg ngeen di yuuxu di mbaw. Yéen ay xaju garage ngeen, ay bandi clavier ngeen. Yéen yéenay bandi TikTok bi, lamiñ bu rëy rek ngeen am. Barki Seydina Mohamed, fu ñu leen di tëkkaleeg booy Pastef yi rek, ñooñu dañoo ñeme yàlla moo tax ñu koy def. Yàlla of yaa ngi fi woon 2021 2022 bu ree waxal nit ñi di la dégg. Da doon nga toog fii di gis booy Pastef yi ñu ne Ousmane Sonko dañ koo convoqué, booy yu takkaayu ne dañuy wàcc ci télé bi, dañuy xeex suñu indépendance, mais ñun xeex nañ ko.
Naby Vision.
Yow mii yaa ngi ko doon dégg ñu ne la 2024 Macky Sall dootuñu jiite. Kan moo ñu jiite tey? Bassirou Diomaye Faye.
Non, waxoon ngeen ko wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dama koy confirmer, am na Pastefien yu bëri yu ma ne bés bu ñu joxee départ Macky Sall dootu fi nekk.
Léegi ñoom dama lay laaj seen combat bi.
Ma leen man sama bopp ne woon naa leen da ngeen di fen.
Barki Seydina Mohamed, xoolal gars yi di wax ñu ne leen ñun bakkan lañu jaral.
Dama koy confirmer. Man gëmuma woon nag gëmuma ko woon nag wax dëgg yàlla.
Mais ñi ngay gis nii ay Ma ne la ay xaju garage lañ taf nit ki di ko saaga ndey la ñu mën. Ñeneen ñi dàqatu ci ginnaaw clavier yi di wax. Bu leen Farba Ngom yaakaaree ci kaso bi lay dee. Seen kilifa yëpp ci kaso yi lañ nar a dee. Bu sax buñ yaakaaree ci yow, yéen da ngeen a waroon a lem seen genn ba mu roo, ngeen dem toogi, amu leen gàcce, du ngeen ruus. Combat bu ngeen dugg ñàkk ko ci pareel yi rek ngeen toog ak ay grand frère yu ñàkk fayda, na ma yàlla jéggal. Làmmiñ kese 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 ngeen am. Koo ci wax mu naan la yii non yéen jàngu leen te fi di ngeen nangam nangam, mais ñun ay góor yàlla la. Bi xeex jotee dañoo taxaw xeex, jël Sénégal ne dañ koy téye ci suñu loxo force. Mais loolu am na. Léegi yéen bu ngeen ba léegi dama leen di laaj question, na ngeen ma ci tontu te yàlla tax. Ñun dañoo waxoon Ousmane Sonko dañ koo tooñ, ñun dañoo génn xeexal ko ba am ndam. Yéen Farba Ngom dañ koo tooñ, pourquoi génnu leen? Yéen jigéen ñi sax ñoo leen tere. Keroog bi ñu demee fële ci xaw ma nu mu tuddati ci ndaje ba, am na ay xale yu jigéen sax yu ñu introsé ñu gis leen. Yéen kan moo leen gis?
Naby Vision.
Li gën a ñaaw ci histoire du Sénégal yéen a ko am. Barki Dembo Ndiaye, seen góor ñi ñu gis leen ñu leen di filmer ñuy ñàlli di mel ne Usain Bolt. Yéen war ngeen a wax ci réew mi. Lan ngeen di wax? Bu ñu leen waxee wax leen lan ngeen di wax.